Mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi, moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Loo nekk yow?
Sant bu wér.
Noo tudd?
Abdou Mbaye, ñu gën ko xam si Ongué Junior.
Ongué Junior, ana Ongué Ndiaye?
Ongué Ndiaye mooy Ndaayaan.
Ah, Ndaayaan nga dëkk?
Man Ndaayaan laa dëkk, waaw.
Ban catégorie ngay?
66. Oui.
Yéen a ngi ci waajtaay bi?
Waaw, ñoo ngi si. Non, pare nañ sax, dañuy mootali nii rek. Waaw, mais pare nañu moom, parce que affaire yi moom, yaakaar naa boo ko defee 5 jours rek, li nga doon wër yëpp am nga ko. Waaw.
Le 4, le 5, le 6, kon réew mi dina.
Non, bu soobee Yàlla kay, Sénégal yëpp nañ ñu xaar. Waaw, am nañ ne moom gaynde yi moom fi ñu laaxatu moom, buñ génnee rek mooy loolu moom, ku dul gaynde doo fa taxaw.
Condition yi baax na.
Torop torop sax. Instant bi moom ñun ñëpp suñu xel dal na, parce que lu waay sentir rek boo ne nangam rek, gars yi dox si ba mu mat. Muy si wàllu yaram bi, si wàllu comportement bi, si anam bu ne daal, gars yi daal taxaw nañ ñu, macha Allah moom.
Fils de Balla, général Malika, le 24.
Non, loolu moom dama noonu du ma si wax sax, parce que Fils de Balla moom dama koy yërëm, parce que combat bu nekkoon suba moo gën si moom, bu nekkoon samedi suba wala dimanche moo gën si moom, mais nu mu gën a yàgg rek baaxul si moom, parce que Sénégal général li muy jëlee fii, wallaahi ku nekkul fii mënoo ko dékku. Fils de Balla yërëm naa ko torop nag, di ko ñaanal wér, Yàlla may ko ko, comme Yàlla mooy maye wér, Yàlla na ko Yàlla may ba bés ba. Am naa yaakaar Zé daal bu ko dóoree da koy gaañ, mu bëreek moom moo gën a wóor, parce que Non, bu ko dóoree da koy gaañ.
Bu dóoree mu fayu.
Jamono bi ñu toll nii, lii ànd ak Zé.
Fii jàngu leen dóor, xeex bëri ngeen di.
Non, du loo, parce que coach bi li mu ñuy teg loolu, dóor moo ko gën a woyof, wallahi azim.
Yërëm nga Fils?
Dama ko yërëm torop torop.
Yow nag?
Moo tax ma koy ñaanal wér.
Ci loo nekk? Ci loo nekk?
Maa ngi sant suñu borom baax.
Yaa ngi jàmm?
Maa ngi si jàmm baax.
Noo tudd?
Man Gandia Fama.
Gandia Fama.
Waaw. 86.
86 kilos.
Waaw.
Yaa ngi ci waajtaay bi?
Waaw, ñu ngi ci kañ.
Am na pare nga de.
Waaw.
Wala pare ngeen?
Man pare nañ bu yàgg. Waaw. Xam nga ñun moom dañuy compétir tout le temps. Lii moom mooy loolu, du dara ki ñun. Waaw.
Lii daal jaaxal leen.
Jaaxaluñu moom.
Yaa ngi jox Sénégalais yëpp rendez-vous le 4, le 5, le 6.
Waaw, na ñëpp xaar ba bés baa rek, incha Allah. Waaw.
Général, Fils de Balla.
Waaw, général ak Fils de Balla moom, man li ma ciy wax bëriwul. Waaw, xanaa di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal Fils de Balla tamit, ba bés baa rek Yàlla suñu borom may Zé ndam. Oui.
Mais mu ngi ci condition yi koy may ndam.
Waaw, moo ngi ci kay bu baax a baax a baax, wax dëgg fa Yàlla, ndax fii moom luñ fiy daj, xaw ma sa waay lu muy daj, mais fii moom luñ ciy daj mooy loolu noonu nag. Lu ñuy daj lañ xam, mais moom lu muy daj fu mu ne xaw ma ci dara, mais Zé lu muy daj fii moom, wax dëgg fa Yàlla moom, Yàlla suñu borom mën na ko am may ndam ci loolu. Waaw.
Mu ci liggéey bu métti daal.
Waaw, mu ngi ci liggéey bu métti bu baax.
Lu jaar ci yoon tamit.
Waaw.
Général bi nga doon gis ci mbapat yi, doon ko seetaan, ak général bi ngay nekk fii di kontaagal, ban différence la am?
Wute nañ trop, wute nañ trop. Parce que boo xoolee bu ñuy dawee nii moom, poids lourd bu toll ni Zé, xam nga rek affaire bi concurrence lay doon suñu diggante ak moom quoi. Parce que moo ñu gën a diis, moo ñu gën a doon poids lourd. Waaw, duñu nangu mu ñuy jiitu, mais yow d'une part sax moom daf ñuy jiitu. Voilà, moo tax ma ne la sa waay moom moo ngi liggéey yoo xamante ni moom Yàlla suñu borom mun na ko may ndam. Ñoo far yow.
Ci loo nekk yow?
Man maa ngi si jàmm.
Internet.
Waaw, internet la de. Waaw.
Yaa ngi am réseau bu baax, 4G nga, 3G?
Man mosuma manqué réseau. Waaw.
Noo gisee général mu war a bëri le 24 digganteem ak Fils de Balla, nan koo gisee instant bi?
Zé moom maak moom sax ñoo bokk nekk. Man moom dama ko ne yërëm naa Fils de Balla, chaque jour loolu laa koy wax. Ndax damaa xam li may daj fii te may léger, Zé di daj loolu.
Damaa ne Fils de Balla yërëm naa ko chaque jour, loolu laa koy wax, mu ngi nii, du ma bàyyi may fen.
Moom li mu daj nga xam, mais xamoo lu Fils de Balla de.
Ah waaw, li ñuy daj fii, ku fi dugul mënoo ko daj, loolu leer na.
Fils de Balla dafa am ay coach, nu ngeen amee coach.
Waaw, li ma la wax déggoo ko naa, fii ku fi dugul mënoo daj lu ñuy daj.
Maanaam li général di daj fii, Fils de Balla attanu ko.
Ca seetaan naa seen signature bi, gis naa Fils de Balla, gis général, mais man moom sama xel dal na de, waaw.
Loo gis?
Ah Lamine, bàyyi ma waay, li ma
Loo gis?
Yaram.
Général da ko ëpp doole.
Non, du doole. Xaw ma Doole moom nekkul ci yaram, si yax la, mais physique bi fi ne, physique bi fi ne xejul ci Fils de Balla di wax dëgg.
Gën a taxaw. École de lutte Balla Gaye mu ëpp fii suuf de.
Doo bàyyi, du si suuf si, mais ci temps bi la. Mun nga bëri suuf te liggéeyoo 30 minutes, mun nga neew la suuf di liggéey 100 minutes, bokkuñu de.
Kon Fils de Balla yërëm nga ko.
Bu baax sax.
Moo fay yow ci loo ne?
Waaw, maa ngi lay ziar Lamine.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu ngi sant bu baax a baax.
Da nga namm soxna si.
Non, loolu sax waaw, gis nga rek.
Namoo ko?
Non, mooy loolu noonu soo.
Namm nga ko wala namoo ko?
Namm naa ko waaw, mais man aji laa gën a namm, sama doom ji moom laa gën a namm quoi, waaw.
Aji nga namm wala yaay aji?
Non, da aji bàyyi ma sànni xeer waay. Waaw, gis nga di bëgg ci yow rek, waaw, di la nuyu bu baax a baax.
Yaa ngi ci jàmm, nu ngeen nekkee fii?
Waa nice nag fii moom, wax dëgg fa yàlla, bon, teg nañ ci ay conditions yu baax, ñu nekk di liggéey ak suma gars yi, bon, ak Zé, parce que fii moom li may wax rek, fii moom famille la, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Vraiment amuñu xàjj ak seen, te kenn dawut kenn, presque lépp ñoo ko bokk, ñooy defandoo lépp yee rek daal ak gars yi, ñun ñëpp benn lañu. Fii moom amul ay moytuwante bu bari bu fi am quoi.
Maanaam fii daal am njàngat am na fi.
Non, njàngat am na fii moom, boo fi duggee ci sa dundin ci wàllu sport, di nga am yokkute bu am solo boo xamante ne amul woon ci yow, parce que chaque fois nga man du premier ma ñëw fi, ñëw naa fi, nekkati fi, nekkati fi, mais heure boo fi ñëwee di nga fi jëlee leçon boo xamante ne nii, wax dëgg fa yàlla, li des ci sa dund di nga mën a gérer quoi, parce que muy entraînement bi, muy ni nga war a doxalee, muy esprit groupe bi ak façon méthode entraînement yi am fii, amul fenn ci àdduna, amul fenn. Parce que fitna yi ñu lay teg fii, fitna yooyu kenn mooy loolu noonu, loolu mën gi amul fenn. Parce que trois séances yi déjà, ñun fajar gi ñi ngi xëyoon def réveil musculaire. Bi ñu paree 10 heures ñëw nañ fii def beneen physique bu bokkul ak bi ñu yoroon. Contact bi bëri na, affaire yi saf sàpp, ngoon gi 17 heures nga sampaat ko, tegaat ko ci samp jaaga, samp jaaga, samp jaaga ban libéré la. Bon.
Ñaata yoon ngeen di contact?
Waaw, contact bi day saf sàpp. Gars yi déggoo ma ne la dañ lay teg lu saf sàpp laa la waxal ne li am fii amul fenn, Lamine, amul fenn ci àdduna. Amul fenn.
Xam-xam bu nekk la ci seen coach su la wala nangu bu ngeen nangu?
Non, coach yi sunu borom daf leen a may loolu moom, yàlla def na ko ci ñoom moom, wax dëgg fa yàlla, parce que ñi fi ne ay ndaanaan rek ñoo fi ne quoi. Ay ndaanaan na fi ne, peere fi ne ak ba fa mee nga xamante ne INSEP lañ ko formé ñëw ak yeneen ak yeneen yoo xam ne gars yi ay ndaanaan lañ, ay cadre rek a fi ne. Oui.
Sànq nee nga général bu defee une minute, Fils de Balla nga bàyyi.
Waaw, parce que ci physique yi.
Foo ko teg loolu, ci liggéey bi wala?
Ci li ñuy daj la rek. Li ñuy daj moo tax quoi, parce que ñu ngi ñuy teg loo xamante ne fii moom, wax dëgg fa yàlla, bu fekkoon ne maanaam même moom Fils de Balla daf fi ne di daj lii nii ñuy daj nii, te mu nangu ko, te mu nangu ko carrément, moom ku mu dajal bu ma laajee ci moom, ma ne moom mënta am ak waa ji minute, parce que façon entraînement bi fi am, non, boo ko àndee ak gars yi def ko ni nga ko war a defee ba yaaram, nekkul affaire de ay musculation, nekkul affaire de yëg di, nekkul dara, mais wallaahi góor mënta taxaw fii Sénégal yóbbu la fu la neexul. Programme la, da nga koy teg ci yoon, tëdd bi heure la, lekk bi heure la, lépp dafa tegu ci yoon, parce que 20 heures da ngay reer, 22 heures au lit.
Est-ce que Zé ngi tëdd 22 heures?
Mais boo ko deful mu métti si yow, 22 heures da ngay nelaw force, parce que fajar gi 6 heures du matin da ngay yeew. Ko teelu tëdd day métti si yow. Su ñuy daw da ngay lajj te paa bi du la may dara, da lay teg pression, da ngay daw force. Waaw. Buñ la xasee jël ba indi la fii nii, maanaam liñ la fi indee da nga koy def.
Man dama gis sentir gis sa kanam sax ne da nga xaw a fatigué.
Non, duñ la may dara. Man bu ma jógee équipe nationale, toujours bu ma ñibbee suñu kër, sama yaay dinaa ma: "Modou, lii lan la, lu xew ba jaama xew?" Ma ne ko sant yàlla rek, parce que maanaam dañ lay dindi lépp rek, nan la jox physique ba nga xamante ne maanaam yaaram da ngay wow.
Jàmbaar da nga naan ñàbb laa la wow koŋ ngay def.
Mais côté wér-gu-yaram, côté santé bi, est-ce que dinañ leen toppatoo?
Non, sant Yàlla, parce que côté santé bi moom médecin yi dañuy taxaw bu baax a baax, parce que am nañ médecin boo xam ne jéey mi ngi daan teg ci tous les plans la ñuy taxaw ñun. Maanaam li ma la mën a wax mooy président CNG bi def na mooy yëpp, man lépp lu war ci ñun ñu ngi koy def. Waaw, médicament yeeg lépp day teew, lu la dal ñu yóbbu la faj la, indi la teg, jël ak jël ci ay matuwaay yu wóor nag.
Le 24 octobre, général Fils de Balla.
Waaw, moom général champion la, Fils de Balla champion la. Di ñaan Yàlla def ndam rek ci général, Yàlla defal ko ndam. Waaw, parce que bon, actuellement ñun benn famille lañu quoi, te ñoo ko préparé làmb ji.
Waaye yéen mbëru simple yi, ku bëgg am ci yéen pexe rek na dugg.
Ah waaw, baax na, Yàlla baax na. Ah, làmb ji yooyu yëpp mën na ci bañ a xew de.
Yaa Mbaye Gouy Gui, luy seen problème?
Non, Mbaye Guy gi amuñu problème. Mbaye Guy gi daa xas mbëru simple yi, ndax daa ñëw naan leen moom dafa minimiser mbër, dafa mel ni mbëru simple bokkul ci làmb. Bëréew ma ak ñoom ak nii naa jàpp ma ak lii ak daanantew ma, yooyu muy wax jaru ko. Ñu ñëpp ay champion, ñëpp ay mbëru làmb lañu, mais li muy wax yooyu jaru ko moom.
Am nañ droit, ndax yow am nga ñoo bañ a bëre.
Mais moom mbëru simple yi ñoo ko mën.
Ci man.
Mbaye Guy gi de bu ma ko géewaloo nag booy bi fii 1000 combats, 1000 du am rëpp, 1000 combats du am rëpp de. Booy bi da koy daan ba mu découragé ak ni mu toll noonu, booy bi dina ko daan ba mu xeeb boppam.
Mbaye Gouy Gui day yéen waate de.
Daal bu ko mettee na jël sama avance ngi noonu di taxawaalu daawaati jéeg bari na. Su dee dafa am lu ko ci métti, nañ ko seeti ndànk jox ko avance bi, su doyalut ñu jël xaalis ñun dollil ko.
Nga xiif Fils de Balla ak général, ku man?
Ko ah.
Fils de Balla, général ma ku man?
Général la man, instant bi kay général la man moom.
Moo ko ëpp doole wala da ko dàq?
Laay saay.
Waaye luur la de.
Leen de dinaa la ko wax moom. Zé moom li ma la wax dafa leer. Actuellement li ne nii ci moom, bu arbitre wàcc baisé loxo bi nii, minute bu ko defee ci moom, bu paree bu ñëwaatee fii regroupement dañuy jote ma ak moom. Bu ñëwaatee non, dañuy jote de. Koy bu ñëwaatee moom, non, dañuy fii kay dañuy bagaar bagaar bu métti, gars yi jëm ñoo atte. Minute du ko xaar, bu loxo bi di wàcc mu mooy dem. Non, man waxuma ko moom mu taxaw ñu ne moom bu arrêté moom mooy dem. Yii kii lim liggéey dem rek moo ko war, kii lim liggéey nii lu dul dem waru ko fi mu ne, dem rek, dem rek ko war. Lamine, awal jàmm.
Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu lamb sàjjee mbër ma waas ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi lamb ñëw ne day jàppale lamb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel boo yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di béggaleen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.